Nit ñi teraanga bu leen ko waxaat. Mu ne ko mais ñoom tamit bu ñu ko fàttalikoo dañuy yokk jom seeni kaw.
Mhm.
Mu ne ko loolu dafa baax, ñu koy ñoom tamit nañuy waxaat teraanga yi ñu leen di defal.
Dëgg la. Mhm. Mhm.
Mu ne ko loolu am na solo loolu mooy nit wax sa mbaaxu nit yàqul dara ci àdduna.
Dëgg la.
Parce que nit ku la defal teraanga, xam nga tey ku la fekk tey defal la teraanga nga sant ko gërëm ko, loolu ngërëmal Yàlla la.
Waaw, mais yow boo duggee oto clando, ma dugg clando, Laasana dugg clando, xam nga yow bi ngay ñëw ci clando bi am nga 200 yoo jëlee
Dëgg la.
Yor nga paas.
Waaw.
yoo fayee wala 100 francs.
Dëgg la, wallaay.
Dëgg la.
Mais bu Laasana ne génni 500 wala 1000 francs ne chauffeur bi am fayal naa ñi ci des.
Te dafa rafet.
Mais xool nga 100 francs ni mu tuutee,
Da
Dëgg la.
mais xool nga ni mu doonee teraanga.
ngay ree.
Day sedd xol.
Wallaay defal na la teranga.
Yow fi nga toog da ngay yëg ne kontaan nga parce que kii yëg na la donte 100 francs la la jox.
Waay, wallaay dëgg la.
Kon teraanga gaañ yi
Wallaay, dëgg la.
Waaw, wallaay dëgg la.
nañu koy waxante, di waxante lu baax, di seedante, di wax yu baax yi, di wax yu rafet yi pour que réew mi mën a gën a jëm ci kanam.
Dëgg la ndeysaan.
Waaye nag gaañ yi dama bëgg ñu dugg ci waxtaan.
Waaw.
Bëggatuma fi ku nekk naan taxaw naan le 22, parce que le 22 kenn xamatul lan la, waaye dañu naan dimanche bii di ñëw
Waaw, dimanche.
Bu dellu si
bu dellusee mu gën a leer diggante
Mooy kan ak kan?
Saa Kees Zarko.
Sa Thiès Zarko.
Ak Zarko.
tey boobu combat.
Ah.
Ma ne sama yaram a ngi daw sax.
Dimanche bii di ñëw bu dellusee di combat boo xam ne coow li ci nekk bari na, waaye nag li ma leen ciy njëkk a wax mooy dimanche bii di ñëw ci la seen dernière face to face.
Ñoom ñaar.
Incha allah.
Ba ñu jëkkee jàkkaarloo dañoo xeex, daw roofoo tegante dënn, am ñu ne kii moo ëpp doole, am ñu ne këlee ëpp doole, am ñu ne lii xewoon ci at yële ñu génni mën na xewaat, am ñu ne déedéet. Zarko ci situation bi mu nekk ci 5 victoires ou 6 d'affilée, Sa Thiès mënatu koo téye ba mu koy daan boobu gëmul làmb.
Dëgg la.
Abo muy combat boo xam ne coow li bari na, la lalu ci biir combat yi nag ci programme bi dinañ ci ñëw, parce que combat yépp bu ci nekk mënoon ngaa doon grand combat.
Dëgg la.
Muy journée boo xam ne gaa ñi alburaaxu ko oote, ma bëggoon ñu waxtaan ci lañ ca war a toftal nag, xam ngeen ko parce que coow li bari na ci verbalement sur tous les sens. Mu ngay attaqué Balla Gaye, le lutteur du peuple, di ko xale boo xam ne moom it
Mi ngi ci yoon di ñëw.
Non, c'est un lutteur très engagé.
Agsi na sax.
Il est jeune. Bi muy soog a débuté dañ doon naan non kii booy la, day quinze du mbër. Muy xeex di xeex bu bëree roi des arènes titre bi. Tey mu dëkk Balla Gaye mi nga xamante ne nii à l'âge de 21 ans 26 ans la nekk roi des arènes.
Mais xamul mais xamul Balla Gaye.
Ma ne nag combat Sa Thiès avant ñuy ñëw ci Balla Gaye, parce que tey dama bëgg non amul tabu de, nañu waxtaan, ku nekk wax li nga doon.
Te war na laajte Balla Gaye.
Laasana ci làmb la ñu la xam.
Dëgg la de.
Papis, nañu wax ci làmb diggante Sa Thiès ak Zarko nga xam ne dimanche bi di ñëw la bu dellu see, bu kenn waxati le 22.
Non, nañ ci dugg.
Waaw, xam nga Père Ray, diggante Sa Thiès ak Zarko dafa nekk combat boo xamante ne combat bu neex la. Bi Sa Thiès di daan Zarko, Zarko ko ëppoon doole. Bi ko Sa Thiès di daan, bi Sa Thiès di daan Zarko, Zarko moo ko ëppoon doole.
Nga ne
Parce que boobu Sa Thiès bi muy ñëw ci làmb, doomu Double Less la, Balla Gaye sa mag la doon bëree. Boobu expérience bi bariwut. Day ñëw telli telli jaay la doole far force daan la. Mu ñëw bëre ci ak Zarko, Zarko mu daan ci Zarko. Bi ñibbee ci ëllëg sa, ma ne ko gis nga heure bi nga bëre ak Zarko, ma ne ko ndaanaan bu la fa egg mën na la daan. Mu ne ma dëgg dama juum, dama koo dóor te liiruma ko. Mu daw film fii ma wër ma ndomb. Bi ma fëlee film ma wër ma ndomb, ma jël loxo bi tàqar di ko daw tourné ak moom fàqu mu dugal boobu ci suuf. Père Ray wax jee fi nekk rek, mais Sa Thiès a dàq bëre Zarko de. Téeméeri yoon.
Njugo ànd nga ci loolu.
Bàyyi ko mu wax gis-gisam rek.
Bàyyi ko mu kon ne pare nga.
Pare.
Déet, nañu waxtaan ñoom ñaar parce que Njugo ni ma gis mu xoole ko dafa mel ni àndul ci loolu.
Waaw. De non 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 non, du ma ko.
Xam nga
Waxtaan leen, non waxtaan leen yéen ñaar.
Waa léegi man mon fils.
sama papa, xam nga dafa am ñetti mbër yoo xamante ne kenn du ma leen lam-lame ci àdduna. Dama fekkee leen ànd ak ñoom ñuy bëre di daan di daanu. Ku ci mel ne Sa Thiès, Balla Gaye 2, Ama Baldé, ñii duma leen lam-lame ci làmb. Lu ñëm mbër mënu ko, mën nañ la ko raw. Zarko nag xale la, am na dara ci làmb, mooy mbër la moo xamante ne cardio bi dafa baax, ku am koofur la, mun na yóbbu combat à la légère, mun na am avantage ci moom.
Merci.
Dañu bari dañoo foog ne mënul bagaar, mun na xeex kay. Contre Gris Bordeaux, déclassement bi mu déclassé si contre Jam, Gris Bordeaux bu ko si wuysoo mënoon na humilier Gris Bordeaux ci xeex bi. Mais Gris Bordeaux boobu mu ngi bëgg a xeex Zarko, mais gëmutoon xeex bi mu bëggoon a xeex Zarko. Te Zarko ku ko mënta duma jamono jii doo ko daan. Te saa dafa pare ci loolu,
Saa ci xeex bi Njugo.
dafa pare ci loolu, ci xeex bi.
Booy mi ndaanaan la.
Booy bi ndaanaan la. Pourquoi ma ne ndaanaan la? Pikine la jógee, foog mu défendre couleur Pikine. C'est très normal, c'est très très normal.
Géejawaay laa.
Waaw, benn la rek. Xam nga, vraiment awma dara lu ma lay blâmer wala ma lay kii. Zarko, Sa Thiès, ku tuxuñu doo gis jël bi. Xaw ma kuy daan nag, Yàllaa ko xam. Sa Thiès moo gën a gaaw Zarko.
Ndigo, doo jël sa micro, s'il vous plaît.
Sa Thiès moo gën a gaaw Zarko.
Ndigo, dañ la tegal micro bi foofu de pour nga de ci wax.
Sa Thiès moo gën a gaaw Zarko. Sa Thiès ku vif la, ku gaaw la, mais Zarko ku mën a bëre la. Zarko non, ku mën a bëre la.
Ñoom ñaar ku dàq bëre?
Non, ku dàq bëre mënu ma ko wax.
Non, dañuy waxtaan. Ndigo, yow it.
Non, non, ku dàq bëre non, wax dëgg Yàlla.
Non, xam nga ne xam nga boo nee non, xam nga wax tamit ku wax feeñ.
Xam nga Sa Thiès dafay
Xam nga boo nee Zarko ku mën a bëre la te waxoo ci Sa Thiès mën a bëreem, Papis, day mel ni da nga ne Zarko dàq bëre.
xam nga bu ne Sa Thiès ku gaaw la, mu ne Sa Thiès ku gaaw la, Sa Thiès ku gaaw la, mais Zarko ku mën a bëre la ngay tënk ne wax.
Xam nga Papa Ndiouga, bëre Sa Thiès bëre.
Man ne la.
Non, dama bëgg ngeen waxtaan yéen seen biir ci combat bi.
Waaw, ji nga bëre. Waaw, ji nga Papis, ma daaneel foofu tuuti rek nga jël.
Kii Sa Thiès.
Ma baal ma Papis, yow gis nga bëre Zarko ak bëre Sa Thiès dafa xaw a juweloo.
Ñëwal, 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 ñëwal. Ancien Bamba, ñëwal.
Zarko mbër mu diib la, loxo bii lay jàpp ci suuf bëgg a jël bopp bi samp ko pour daw jug ak yow, parce que dafa am liggéeyu doo,
Gars yi, s'il vous plaît, day leen wax ci micro yi.
parce que dafa am doo.
Merci.
Bopp bi lay jege rum ko samp ko daan samp ko sa naq pour jaar ci sa flanc yi. Père Raay bi su defee loolu Sa Thiès làmb am lu ñu wax.
Raay raay.
Sa Thiès dina ko daan jël bu mus bu nu
Papis, waaw.
Sa Thiès moo dàq Zarko bëre.
téeméeri yoon.
Waaye Zarko gën a assuré bëre. Waaw.
Dëgg la,
Lu tax nga wax loolu?
Sa Thiès mun na laa daan jël bu kenn foogul ci àdduna.
dëgg la,
Soppal gi may na ko, vivacité may na ko, waaye lu muy may dafa bëri. Te lu muy Sa Thiès di may ci làmb ba Zarko du ko maye. Moo tax ma ne Sa Thiès dàq Zarko bëre, waaye Zarko gën a assuré bëre.
dëgg la,
Plateau bi su leen wax
Nan nga liire seen bëre bii di ñëw?
Seen bëre bii di ñëw, Sa Thiès bu ñu buggee jàmm ci moom, bu ñu ko conseillé.
Bu ñu ko conseillé.
Sa Thiès bu taxawee pour war a dem géew ga, bàyyi leen ko ak xelam.
dëgg la,
Boo ko conseillé yàq làmbam. Mol bu ndaw la.
dëgg la de.
Xamul arrière, xamul tëb, xamul sare bi diis na.
Déedéet, sa kaw rek la jëm.
Bàyyi ko.
Mais
Zarko ci kaw nit ñi lay bëre. Zarko ci kaw adversaire lay bëre. Loolu wayu mbedd.
Papis mooy ndaanaan.
Wayu mbedd day xool situation mbedd gi, xam ne mun naa xeex yow fii, mun na xeex yow fii. Boo indee xeex mu daw xeex bi.
Woyu mbedd.
Waaw. Bu xeex bi jaree feneen fa la lay kar xeex la, door la, daal la. Zarko ci yow lay bëre, yow soo wàllu bopp. Léegi boo toppee Zarko ci ay affaire am ci biir làmbu, mu yàq sa làmbu, gañe la ñibbi.
Dëgg la,
Bàyyi Zarko ay affaire goloom, ay tooñam, ay cokkaasam, bu ko faale ba arbitre ne pire nga soog a bëre ak yow ak sa xel. Waaye boo ko toppee ci loolu ci biir géew mu daal la.
Zarko buy daanu ci jël bu gaaw lay daanu, bu dee day daanu jël bu gaaw lay daanu ci gaawaayu Sa Thiès.
dëgg la,
Mais buñ ne rënkum ñu téyante déyante am
Jël dootu gaawati foofu.
calcul am, nga xam ne Zarko ku mën a bëri la.
Laasana.
Xam nga man li ma gis mooy làmb ju neex lay doon. Deuxièmement mooy Zarko dafa nekk ci dynamique de victoire bu garaaw a garaaw garaaw. Mooy Zarko dafa tegale ay booy dugg ci yenn mag ñi, maanaam mu am confiance. Ñun yenn ñun mbëri nag du ñuy dem ba jàpp ne loolu mystique la, man na bañ a doon sax mystique. Mais gis nga Sa Thiès, mën naa wax ci moom parce que bokk nañ écrit, jàppante nañ, bëri nañ, xam naa ko. Gis nga Sa Thiès, maanaam xeer buy ñëw soo ko sànnee muy ñëw ci yow, Sa Thiès ku gën a gaaw. Xaw ma ndax am comprendre nga li ma bëgg wax.
Baax.
Sa Thiès maanaam comme fit. Gis nga Sa Thiès mbërëm du léegi de. Man dafa am benn jour mu bëreek kii Rëg-rëg, gars yi naan ma Sa Thiès, Sa Thiès, may leen Sa Thiès mbër la, mais gëmagul ne mbër la. Te mbërëm balaa moo doon mbër dëgg dëgg dëgg, il faut que Balla Gaye tekki ngembam, Sa Thiès doo ko taxaw. Sa Thiès ba tey suq la def boppam. Xaw ma ndaxam gars yi comprendre nañ fi may waxee, xaw ma. Te deuxièmement
Non, waxtaan leen Papis, waxtaan leen.
Ay
te deuxièmement Papis, xaaral ma ñëw. Combat bi sax loolu mën na cee bañ am, parce que xam nga plateau par des fois day am ay secret yoo xam ne da nga koy génnee.
Non, nañu waxtaan rek, gaa ñaa ngi ñuy déglu.
Te moom laa lay wax nii, dama ne te loolu du yoon sax ñu koy génnee. Xam nga moom mag ji fan yee paas xawoon nañ laale. Léegi nag loolu day tax mu gën a gëm boppam. Erreur bu bëri.
Motivation la.
waaw,
Waaw, erreur bu bëri dootu ko defati. Mais Sa Thiès man dama ko xam.
Parce que léegi dem na ak yëfi boppam.
Jàppoon na ne moom tey maanaam léppam
Mais juboowaat nañu ah.
loolu
maanaam jàppoon na ne léppam Balla Gaye la.
Sa Thiès ba muy bëreeg Boy Niang, Pikine laa dëkk, ba muy bëreeg Boy Niang, moom gëm-gëm bi mu amoon moo waral Boy Niang daan ko.
Dëgg la.
Donte Boy Niang nag amul ku mu mënta daan, mais Sa Thiès bu toog jàpp ne moom leader la dal, pour nga daan ko jafe na de. Lu garaaw laa lay wax nii nag, parce que dama jàppanteeg moom.
Père Ray. Sa Thiès bu songul Zarko, Zarko du songu Sa Thiès.
Ah, lu tax?
Fii laa la ko waxee, bàyyil Papis continue.
Ah, Zarko ñi mu daan temps yëpp daf leen jëli de.
Du jëli Sa Thiès de.
Non, dama ne lii am Sa Thiès mooy ñëw pour def ko. Xaw ma day daan, xaw ma day daan.
Ah mais gars yi, foo leen teg loolu? Juga ànd nga ci loolu.
Non, lu garaaw laa lay wax Xoolal lii am ci làmb ji, su arbitre mais far.
Du ko jëli. Billaahi du ko jëli.
Sa Thiès moom mooy ñëw pour def li muy def.
Mais gars yi, Zarko am na doole de.
Billaahi du ko jëli.
Am na kàddu gu ma la wax, am na kàddu gu ma la wax léegi.
Bàyyil Papis continue.
Sa Thiès, xam nga ne ku gaaw la. Kooku lañ ko fii ba tàyyi.
Dëgg la.
Mais gars yi am daf ko tegul ci yoon. Gis nga loolu muy maye noonu. Am na Zarko fu mu ko àggoon ci combat bii passé. Bu ko fa àggaatee day wuute.
Dëgg la.
Benn dëgg la.
Dëgg la.
Te ragal naa mu àgg ko fu tant que changé wul noonu muy bëree moom Sa Thiès. Sa Thiès ku gaaw la. Sa Thiès ndox lu bàyyi yoonam. Combat mi bëree yépp foog faay boobu am. Toog nañ fii man ak moom nii face à face lañ toogoon. Moo ko tant que yaa ngi bëree mel ni kéwël.
Mais est-ce que loolu du maninam aussi?
Est-ce que père
Mais man mais raay bëre nga.
Est-ce que père kon dégg nga
Faay yoo xam ne am na loo ko mën a toléré, am na ñu ko toléré.
Maanaam dafa dese am gétt, moom jàpp ne la ba léegi suq la Sa Thiès.
Mais nag am na foo xam ne man d'accord ma fa yow de, mais am na foo xam ne d'accord ma fa yow de. Am na foo xam ne d'accord ma fa yow de.
Papis, waaw, Papis, waaw, demal.
Sa Thiès.
Papis day jël sa micro.
Sa Thiès. Père Ndiouga, mun nga tëdd wax tëju ci Sa Thiès, tëju ak moom. Ne ko nii ak nii ak nii ak nii. Bu demee stade du ko fa def, bu ko naree def làmbam yàqu. Sa Thiès duñ ko yeddi ci làmb. Bàyyi ko. Léegi troisième chose. Nga bàyyi ko nag, nga xool ko ci mbër yëpp nag. Mbër yi nga xamante ne ñaari mbër ci biir kër gi wala ñetti mbër ci biir kër gi. Da ngay bëri aareen, waaye seen biir kër gi seen rawaan dañuy bëre.
Dëgg la.
Rawaan mooy làmb.
Mooy làmb.
Sama rawaan bu gënee soor sa rawaan. Samay gaalaaj bu gënee soor say gaalaaj. Mosuma lay bu sëriñ, waaye samay gaalaaj dañ lay uum.
Dëgg bu wér.
Dëgg.
Mbër leader bu taxaw ci écrit dëgg doon dem ay yor ay bagages yu baax, da ngay uum ña sa ginnaaw.
Kon li ma bëgg wax jarul ma koy wax, baa ma noppi.
Mais Waaw.
Sa Thiès. Sa Thiès.
Waaw.
Ci la ne 2025. 2026. Bala di wàcc, Sa Thiès di gën a taxawee.
Gën a taxaw.
Yàlla di lay may cinq tolof tolof.
Waaw.
May la 10 rendez-vous yu neex.
Dëgg la.
Sa Thiès tolof tolof la nekk de. Ak ay neexi. Damaa nekk Almadi. Ñu fekk ma fa. Boobu maa ngi ci bagage yi. Lu ma nee laa gis su ma naanee sangara. Heure boobu noonu. Yàlla ma ci yàlla jégal jamono yi nag, macha allah. Ñu fekk ma fa te ma ñëw soirée. Ñu interview ma. Ñu ne ma Sa Thiès ak Reug Reug. Yàlla xam ne fu ma toog jeexal naa Reug Reug, jeexal naa Sa Thiès. Lu ma mosul wax rek naa ko wax ci télé bi tey.
Dëgg la.
Aywa.
Ma ne leen yàlla may la nit ñi di dund di feebar. Yow mosoo feebar, ay booy feebar foo jëm? Gars yi ne ma pis loo bëgg a wax. Ma ne ah Reug Reug day daan, day daan, ay booy daanu ji. Mënoo di tëgg la di neex le di neex di mos a neex le. Sa Thiès dafa doon am nakar nakar nakar. Zarko laa fara, yàlla Zarko daan. Waaye mbégte yàlla da koy jox doomu aadama. Baye Ndiaye laa woo téléphone, ñu ne dafa voyagé. Ma ne ko Baye, mu ne ma naa, mu ne ko boo ngeen defee lii rek rek day daanu, yàlla naa day dugg safara, maa ngi nii. Bu dema naan kilifa mag laa woo ci ñoom Sa Thiès ba man maa woo Baye Ndiaye, ñëw ba buntu, ñëw ba Albura.
Dëgg la. Man xam naa ci lu bari.
Liñ ma jox, dem naa ne sara bi sax matul 5000, matul 10 000. Baye Ndiaye lu bari la ma jox. Ma ne ko lii, mu ne Papis xam naa la ba pare defi li nga neex. Xam nga fan laa jógee? Chez Willy dinoo naan samay falak.
Chez Willy.
Fa laa jógee, boîte fii ci baar boobu noonu. Nii laay gisee combat gi, nii laa koy gisee.
Jëlal sa micro.
Mënatuma koo muñ. Ma jël cak-cak dem si leen fii, ñu ne Baye Ndiaye dafa voyagé. Ana Aziz, mu ne doon automatique ñu raxas. Kuy ànd ak Wally Seck te ba ci xaw a kii moom ma ci jox 10 000, ne ma xam nañ la bu baax. Ci lañ woo Baye Ndiaye ba jot ko. Làmb ñi mbër am ñetti mbër, ñaari mbër seen biir kër, foog mu am ku taxaw ñu toppalante, rawaan gi moo koy def.
Dëgg la.
Bu yeboo kii dàkk ma ji bëri, waaye sa rawaan bu gënee taxaw ji bëri.
Mais dafa am, mais Papis, pour dëggal li ngay wax, pour relancer la.
Xool leen nag mbër yi am làmb
léegi dafa am mbër bu mag bu ma oo léegi. Bu mag ah. Ne ma dafa am ñaari Balla Gaye ak Sa Thiès, saay bu ñu bokkee Bés foog am kenn ku ci daan.
bés.
Mënoo ci dara.
Loolu lay am.
Dëgg la.
Man dama ne soo bëggee dégg-dégg, dama ne Sa Thiès pour mu doon ndaanaan waada kii da ko wax léegi, man loolu.
Loolu par la force la.
Suñu xola suñu xoolee samay émission ci ginnaaw, wallaahi lazim taxaw naa moo ko may leen Sa Thiès pour mu doon ndaanaan dëgg mën na dem ba téye làmb sax, il faut que Balla Gaye di ko ngemb di ko
Te léegi
Raay kooku dal na.
ñëw. Balla Gaye ba.
Lassana, kooku dal na Balla Beye Ak Papa Cissé.
Pape Cissé, waaw.
Papa Cissé ñoo bokkoon benn service, man ak moom.
Waaw.
Sias.
Dëgg la.
Yoo ko def ma mere. Ma ne ko ñaari kuy duñ bokk mbalka.
Dëgg la.
Merci.
Ngay jàppale Balla Beye mu dem. Ne ngay ngem buy daan Balla Beye ngem buy daan munul ne.
Te pourtant kee gën Kee gën di mbër Pape
Mu mere ma. Balla Beye mi ngi may dégg ba Papa Cissé mi ngi may dégg.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ma ko munul nekk, mu mere ma.
Dëgg la.
Mais keroog ba mu bëri roog mbalax, ci la xam ne li ma ko woon yëpp dëgg la.
Dëgg la de.
Ñaari kuy duñ bokk mbalka.
Père laay li lu Papis wax nii.
Papis lu garaaw la wax.
Daf ñoo ñun daf ñoo dal suñu biir kër. Pakola du mbër.
Waaw.
Ama Baldé du mbër. Jacob Balde du mbër. Babacar Balde du mbër. Mais nag ay ndaanaan ñu ngi ci biir kër ga. Mais dafa dem ba toll jamono ji làmb ci côté làmb, Pokola moo gën a téye.
Pokola moo ko tey moo um ñi gis nga problème yu ndaw Rawaanu Pokola moo mel noonu.
Moo téye rawaanu làmb ji.
Ah.
Problème yu ndaw yi nga gis ci kër ga foofu yëpp. Ñii di am problème seen làmb.
Nga ne Pokola moo doon um.
Moo rawaanam, rawaan gi moo leen di um.
Dafa am rawaan.
Rawaan baaxul. Rawaan, xam nga luy rawaan ci doomu adama mooy rab.
Expliqué ñu tuuti, Pawlish.
Xam nga luy rawaan? Rawaan, sëriñ bu la ne mun naa di rawaan ci jàmbur, day wax lu ko neex.
Dëgg la.
Rawaan bu deñee ci yow da ngaa dee. Rawaan mooy sa sixième sens. Rawaan moo lay gëntuloo. Moom nga toog bu naan laasana, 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 nga jékki-jékki gis laasana ci kër gi.
Dëgg la.
Léegi da ngay dem ba loolu da nga koy xamante. Ba boo nee laasana wala njuga rek, njuga nga yegg si léegi. Loolooy xam-xam. Mooy sixième sens.
Billaay dëgg.
Loolooy peetaaw. Rawaan loolooy rawaan. Sa rawaan dafa am doole. Moo ëpp rawaan kii doole.
Waaw.
Mun na doon góor am rawaan bu jigéen.
Dëgg la.
Mun naa doon góor am rawaan bu góor.
Dëgg la.
Sama rawaan moo gën a soor sa rawaan. Lu ma gis ci làmb doo ko gis. Maa la dàqale rawaan ci làmb. Dem lay uum. Uum bi yóbbu moo la sëriñ jëmul fenn. Moom bu sañoon. Moom.